Ousmane Sonko nag tey muy xaar dogal bu tukkee ci tribunal bu Ndakaaru.
Tey ci alxames bi, Fati, la yëf yi war a leeragum ca moom ca requête bi nga xamee ni defoon na ko ngir ñu réintégrer ko ci liste électorale yi, ndax dinañ ko jox dëgg wala déet, muy décision boo xamee ni dina impacter ci avenir politique am, surtout ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal. Di fàttali rek ne 17 ci weeru novembre ba la ñu génn, Cour suprême dafa cassé woon jugement bi nga xamee ni juge Sabassy Faye moom moo ko joxe woon fële ca tribunal bu Ziguinchor. Cour suprême jël yëf yi renvoyé ko ca tribunal hors classe bu Dakar. Ci loolu nag la ñu nekk jamono ji te ñu nar ko wax mu féete tey ji ci suba, soxna Fati.
Ñu wax itam ba tey ci wàllu yoon ak Barthélémy Dias, moom it Cour suprême dina joxe àtteem mu soxal mbiram ak faatu Ndiaga Diouf, 22 ci weeru décembre bi nu dëgmal lay doon.
Alors Cour suprême siiwal date bi démb ci mbir moom nga xamee ni famille Ndiaga Diouf la ko seqal. Ndem si yàlla Ndiaga Diouf faatu woon ci coow loolu ñu tudd woon ci Barthélémy Dias mi nga xamee ni mooy maire bu Ndakaaru jamono ji. Nag yoon daf ko daanoon première instance 2 atu kaso ak 6 weer sursis, ak 6 weer yoo xamee ni sursis la pour coup mortel. Yëf yi nag 2011 la xewewoon na fële ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, fi nga xam ne ay nervi yoo xamee ni dañu jàppoon ni waa PDS ñoom ñoo leen yónni woon foofu la Ndiaga Diouf ñàkke woon bakkanam. Barthélémy Dias mi nga xamee ni moom moo nekk maire bu Dakar, ñu jiiñ ko ni moom moo ko faat. Ba léegi ci mbirum yoon, ñu wax ci coowal jama yi nga xamee ni maître Diop moom moo ko yëkkati, moom leader bu AG jot na ñu koy présenté procureur tey jii ci alxames bi. Suñu sukkandikoo ci journal bi di Source A, mi ngi ñuy xamal ni sûreté urbaine ñoom dalaloon nañu démb Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamee ni dañ ko tudd ci yëf yi. Moom Aly Ngouille Ndiaye dem fa confirmer plainte bi nga xamee ni moom la bindoon. Moom nag nee na dina constituer au partie civile ci procès bi ngir leeral, setal deram plutôt. Nee na nag waa ji su delloo ginnaaw ci kàddu yi nga xamee ni yëkkati na ko, moom Aly Ngouille Ndiaye dina retirer plainte am. Ba léegi fàtti ci mbirum yoon, brigade gendarmerie bu Salémata ñoom démb dañoo démantelé benn réseau boo xamee ni ci mbirum mbuxum bant, maanaam trafic de bois moom la ñuy def fële ca département bu Salémata. Tronc d'arbre yu bare la ñoo jàpp ca forêt bu Kalati nekk ca commune bu Ethiolo. Ñi ci teg loxo nag ñeent lañu, te ñoom ñëpp ay doomu Guinée lañu. Jamono ji nag defeere nañu leen ba yóbbu leen ci mandat de dépôt. Ci leeral dañ ci teewlu Ibrahima Diabakhate.
Li ñu leen di toppee mooy bokk def ñaawteef trafic ak coupe illicite de bois ak tamit blanchiment de capitaux. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo fële ci brigade de gendarmerie territoriale bu Salémata, kii di procureur de la République près du tribunal de grande instance bu Kédougou placé na leen sous mandat de dépôt. Ñu fàttali rek ci mois de novembre bi weesu la amoon ay yëngu-yëngu yu bëri ci trafic de bois fële ci département bu Salémata ci ay espèces protégées. Ci ndigal autorité administrative yi nekk fële ci Dar Salam, brigade de gendarmerie territoriale bu Salémata ubbi enquête pour leeral mbir mi. Ci gestu bi ñu amaloon, jot nañu teg loxo ci bant yu bëri bëri yi ñu goroon ci forêt bu nekk ci diggante Edale ak Banforoto ci biir commune bu Oubaji. Bu ñu jokkoo ak kii di inspecteur régional des eaux et forêts bu Kédougou, xamal nañu ne daal mënul artu ci dossier bi nga xam ne mu ngi ci yoon. Li ñu mën a jàpp rek ci jamono ji, kii di procureur de la République bu Kédougou jébbal na dossier bi ci juge d'instruction bi nga xam ne ubbi na benn information judiciaire pour jéem a xam ñan ñoo nekk véritable commanditaire ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw trafic de bois bi nga xam ne yëngal na département bu Salémata.
Foofu ca Kédougou sax, ñuy fàttali mbirum bébé Wagué, muy jéye yooyu nga xamee ni fa la xewoon, ab gune goo xamee ni dañu ko sànni woon ci ab teen ba mu ñàkk bakkanam. Yoon nag mujj na joxe àtteem. Moxtaala, lan la ñu mën a jàpp ci mbir moomu?
Waaw, chambre criminelle bu tribunal de grande instance bu Kédougou dafa enrôlé woon lii di dossier Lansana Wagué. Lansana Wagué nag, boo ko déggee, mooy xale boobu ñu sànni woon ci teen, mu xawoon indi.
Njàqare ci Sénégal indi woon vraiment xel yu tëju woon trop ci ni jéye bi tolloon. Moom nag atte nañ ko te kin ci tuumaal muy Fatoumata Tunkara. Moom nag 22 at la am. Dafa tëxlu. Moom la ñu accusé ni da ko dafa enlevé woon xale bi, daal di koy rey, sànni ko ci teen bi. Moom nag boo seetee ba ko tribunal atte, dañ ko daan 8 at yoo xam ni da koy tëdd ci mbirum enlèvement ak 10 at yoo xam ni da koy tëdd ndax rey doomu aadama. Mais nag dañu boole ñaari, maanaam atte yi la ñu jaxase, daf ko mu tëdd, mu war a tëdd léegi lu mat 10 at. Waaye nag moom ñu fàttali ni ban ko jàppeeg léegi war na mat lu ëpp 20 mois, muy 20 weer ak lu teg tëdd na ko kaso di xaarandi pour ñu atte ko. Mu doon situation boo xam ni lu yéemoon la, yéeme woon la woon, jaaxaloon trop, umpoon trop également enquêteurs yi ba niñ ko jàppee, teg loxo ci moom, ba niñ ko àttee tribunal de grande chambre criminelle, tribunal de grande instance bu Kédougou.
Muy mbir mu doy waar donc xewoon foofu ca Kédougou. El Hadji Mor, jërëjëf. Dañuy dem fële ca Ndar, wax ci coow li nga xam ne moo amoon dem fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis ak étudiants yi nga xam ne dañoo bari woon route nationale numéro 2, jaamarloo fa ak takk der yi, ba am sax étudiants yi fa am ay gaañu gaañu, blessé, évacué fële ci hôpital régional bu Saint-Louis. Ñoom nag dañoo décréter benn journée boo xamee ni nee nañu activité pédagogique yëpp dañ ko dakkal ak ñaari journée sans ticket. Ci loolu dañuy teewlu Adama Mamadou Kane, nekk président coordination bi, ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Waaye tey boo demee ba nga xam ne lii nga xam ne mooy bourse bi di permettre étudiants yi lii nga xam ne ñu mën a dugg si restaurant yi pour mën a faj seen i soxla, ñi nga xam ne peut-être am na si ñoo xam ne moom la ñuy jàppale seen famille, nga bëgg leen ko privé. Kon ñun dañoo ne état bi daf ñoo bëgg xoqatal te loolu jàngee convenablement. Ñu ne déet ne waaye ne duñu fay suñu bourse ba tey nga xam ne mooy le 13 décembre. Lii nga xam ne bourse yi ba léegi nii fayaguñ ko, du dëgg, du yoon, te loolu amul benn yoon boo xam ne coordination des étudiants de Saint-Louis pare na pour dellu si ginnaaw. Am na étudiants yoo xam ne jot nañ leen si gaañ, am na si ñaar ñoo xam ne ay gaañu gaañu yu garaaw lañ am. Am na ci koo xam ne ci bopp bi lañ ko lal, am keneen koo xam ne ci dënd gi lañ ko lal. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi hôpital régional, ñu évacué, xamuñu exactement seen état lan la. Lu si bésub tey gi, lépp li nga xam ne mooy wàllu jàng ak jàngale dañ koy dakkal fii si université bi. Teg si nag dinañ am 2 fan yoo xam ne mun nañ ko toftal yi nga xam ne tey dañuy dugg si restaurant yi lekk te duñu. Waaye tey boo demee ba nga.
Maa ngi door voilà, jeex na. Chérif Dia mi ngi doon lijjanti mbirum ndekki. Jeexagul, Chérif, mën nga toogaat fa nga toogoon.
Ci bokk.
Xibaar yi wéy ci élection de représentativité yi ak faible représentation bi nga xamee ni noté nañu ko ci élection yooyu nag. Ñu bari nag dañoo jàpp ni nit ñi, liggéeykat yi ci seen bopp, ñoom ñoo commencé sori syndicat yi. Loolu moom moo waral participation bu néew boobulee. Ay acteurs ci secteur bi nag andi nañ ci seeni xalaat yi. Reportage Fatimata Touré ak Amadou Ba.
Élection de représentativité yi ñu amal ko démb, waaye mu mel ni taux d'abstention bi rek dafa bëri. Loolee nag moo waral ñu bëri di samp ab laaj ngir xam ana lan moo xew. Ñi nga xam ne nag ñoo di ay centrale syndicale jëm nañ ci indi ay tontu.
Sénégal dafa bari ay entreprises yu am difficulté, te pour nga wote il faut nga indi bulletin de salaire moins de 3 mois, ensuite sa pièce d'identité. Loolu nag dafay xaw a metti ndax am na ñoo xam ne ay journaliers ñoo fa ëpp sax, te journaliers yooyu surtout ci 2 ans yi, pour cumuler 6 mois dans l'année dafa xaw a jafe. Loolu am na. Am na itam entreprise yoo xam dañu tëj, am ñoo xam ni à cause de feebar bi fi nekkoon dañu nekkoon chômage technique.
Li ci njëkk en tout cas mooy absence de communication, parce que ministère du Travail day def ay élection, am budget, ci biir budget boobu am na une tranche de communication.
Leneen tamit bokk na ci moo di organisation bu ñu gis ni ci yenn région yi dafa tagga témbe.
Matériel bi, on l'a mis en place. Am na ñoo xam ne ba midi commencé wuñu di wote.
Am nañu préfet yoo xam ne defar nañ carte électorale bu tane, mais am na ci ñoo xam ne particulièrement Fatick, Linguère, Mbacké, vraiment c'est ñooñu moom liñ def dañu imposer nit ñi Travailleurs yi bañ a voter parce que dañu regrouper bureau de vote yi ci ñaari endroit, toog jàpp seen jàmm.
Waaye tamit ñu bëri gis nañu ni jamono ji am na ñoo xam ni bëgguñu wala sax duñu dem lënkook li nga xam ni nag moo di centrale syndicale yi. Loolee tamit di beneen jafe-jafe.
Ay travailleurs yu bëri ñi nga xam ne adhéré wuñu ci syndicat yi, loolu tamit problème la ci ñun. Syndicat dafa am concurrent léegi, activistes yaa ngi yëngu te ñu bëri ci travailleurs yi suñu amee problème tey dañuy dem ci activistes yi, yaakaar ne ñooñu ñooy régler seen problème. Que entreprise yu bëri ñu ngi utiliser travailleurs yi sans jox leen statut bu leer. Su ko defee genre élection yi du ñu ñemee sax inscrire leen. Mais am na entreprise yoo xam ne dañoo lank bañ ne du ñu inscrire seen travailleur, te loolu xam nañu lu tax.
Résultat yi tukkee ci élection de représentativité boobee nag ci région de Dakar, ñu koy xaarandi ci ay heures yu néew. Fu mu toll ni nag ñu mën a gis ni CNTFC, UNSAS ak CSA bokkagum nañu ci ñu toog ci bopp bi.
Voilà, grand prix chef de l'État ci mbirum njàngu alxuraan, démb la ñu ko tàmbali première édition bi fële ca Diamniadio. 15 candidat la ñu. Cérémonie ba nag, ministre de l'Éducation nationale moom moo ko présidé. Mu ne nag liñ ci jublu mooy promouvoir njàngum alxuraan ak éducation islamique. Ñu teewlu ko moom Cheikh Oumar Anne ci micro Abdou Diouf Diagne.
Jotaay bu mel nii nga xam ne dañuy teral kàddu Yàlla, dañuy teral alxuraan. Képp ku fi taaw teew nga xam ne dañuy ñëw pour ñu xool natt la yàgg say ñoñ ak say moroom, naka nga mëne jàng alxuraan bu tedd bii. Loolu ma nu mu màggee ak fi mu toll, da ngeen di xam ne foo ci nekk rek ci màggaayu Yàlla, jullit yëpp, umma bi yëpp nga fiy représenté. Te loolu nag ak lu ngeen di nekk ay ndaw, lu ngeen nekk ay ndaw, mérite bu rëy rëy la ak sant Yàlla daf ci war a ànd. Maa ngi tamit nuyu képp ku nga xam ne tey yaa ngi fi, fii nga jóge Sénégal mbaa jóge ci bitim réew, nga xam ne da ngay yëngu ci naka la ñuy fexe ba xale yi, ndongo yi ci àdduna bi yëpp, ci dëkk yëpp, ñuy jàng di gën a mën sàmm alxuraanu Yàlla bi.
Voilà, doyen la ñu dalal noonu ci plateau bi, muy toog soxna Fati Chérif Dia nekk ci côté bi di perturbé. Lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na. Grand Assane man su ñëwee daf may neex parce que maa ngi moom ñoo bokk situation wàllum sport ak football. Waxuñu ci lu bëri.
Ligue des champions.
Wax naa ko sànq.
Moom nag
Wax naa ko sànq si, wax naa ko ci wolof.
N'est pas objectif, moom lu ko neex lay tànn, li ko ci neex information mu joxe ko. Aywa doyen Assane, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
May fay bu baax Fatou, di nuyu gars yi.
Très bien.
Di nuyu vraiment ñuy seetaan, am mbégte ñëwaat tey si plateau bi.
Jërëjëf, maa ngi
Dégg naa ñu xaw ma kan n'a pas droit à l'erreur, Paris Saint-Germain, loolu daal dégg naa ko.
À Paris qualifié na finalement.
Ah, tant mieux pour xaw ma si nu mujj de.
Mook Dortmund ñoo doon football.
Ah voilà, il paraît.
Il paraît.
C'est très bien, merci beaucoup doyen Assane Samb. Ci kanam incha Allah. Dafa moom yoonam nekku ci, wax na dëgg, football xamu ci, xanam xamu ci lu bëri. Sànq wax bi muy ñëw nee naa leen doyen Assane Samb dina teew, waaye nag je vous rassure, il va pas parler football. Donc Malick, bàyyi leen ko mu def ci li mu xam, li mu miin, muy politique bi. Ci kanam daañu ñëw ci jàngat bi, mais léegi léegi ñu dem fekki Chérif Dia ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee.